Xam ne moo nekk l'actuel premier ministre. Waaye bu loolu yëpp weesoo, Ndeye Astou, dossier Prodac bi, li nga xam ne moo nekk le juge d'instruction daan na koy jël, jébbal ko la nga xam ne moo nekk le parquet financier, ngir nag ñu daal di ci amal ab expertise boo xam ne fii ak 2 mois, maanaam 60 jours, la ñuy daal di jébbal li nga xam ne moo nekk ci dossier, ngir rek ñu daal di ci am lu gën a leer.
Amul am na solo bu baax a baax a baax. Déjà loolu nekkoon ab coow lu rëy loo xam ne tey jii bu ñu demee ba ñu naan nañ ko saytu bay joxe délai. Donc ñu ci bëree bëree bëri dañu ni félicitation ak nguur gi nga xamante ne moo fi nekk déjà. Dossier Prodac nag nekk loo xamante ni daanaka ñu bëri bu ñu nee Prodac, amaana du ñu xam lan mooy Prodac wala lan moo wund Prodac. Prodac, dossier boobu domaine agricole communautaire la woon. Loo xamante ni dañ koo tegoon muy wàllum mbay, wàllum grain yoo xamante ni dañ ko waroon a jox ñi nga xamante ni tey mooy suñu éleveur, suñu agriculteurs yi. Maanaam ñi nga xamante ni tey dañoo fare ca mbay ma, pour ñu daal di leen koy jox pour ñu daal di mën a bay. Comme ni ñuy defee vacances agricoles, comme ni ñuy defee leneen ak leneen. Lii daal c'était pour ñi nga xamante ni c'est la jeunesse, maanaam en quelque sorte, parce que bañ koy jox ki nga xamante ni moom Mame Mbaye Niang, mu ngi nekkoon ci ministère bi nga xamante ni moo yoroon wàllum jeunesse bi, maanaam ministre de la jeunesse la woon. Donc ñu jëloon mbir mi teg ko ci loxoom ngir mu mën koo séddaleel jeunesse bi nga xamante ni tey amaana amuñu xëy, wala am ñoo xam ne bu ñu amee xëyit seenum xëy demeewul noonu, wala ñi nga xamante ni tey ay baykat la ñu dimbalee leen lu ni mel. Bu ko defee ñu daal di mën a am ab récolte bu jaar yoon. Oumou Khayri, dossier bi nag, daanaka daal di nañ ci jàppagul ñu toll ci ñaari nit. Ñaari nit yooyee, kenn ki ñu koy woowee Mamina Daffé, keneen ki ñu koy woowee Ibrahima Cissé. Ciss xaw ma Cissé daal. Jàpp nañu leen ñoom ñaar fii ak 2 mois ci ginnaaw. Toogoon nañu fii ci suñuy plateau daal di addu jëm ci lu ni mel. Ñoom ñaar nag lañ leen jàppee, dañu ko daal di teg ci ay surfacturation. Lu toll ci 1 milliard 913 millions daal la ñu wax ni dañ koo daal di verser ab entreprise boo xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Tida. Ba ñu saytoo lu ni mel nag, mu daal di am ab lëndëm lëndëm jëm ca biir dossier boobu. Ñu daal di jàpp ni nag ñaar ñii nga xamante ni ñoom laa film léegi, muy Mamina ak Ibrahima, dañoo def njuuj njaaj jëm ca boobule dossier. Te ñoom nag ba ñu leen laajee, Umu Xayri, maanaam mbir ma wala xaalis ba nga xamante ni versé na ko, bu ñu koy xayma ci ay koppar, 682 millions la. Ñoom ñu daal di suggéré lu toll ci 1 milliard 913 millions. Li ñu koy jàppee rek muy scandale encore bu amaatoon ci régime Macky Sall, comme na ma amee ci ministère bi nga xamante ni moo yoroon wàllum tàggat yaram di sport, comme ni mu amee woon ci ministère bi nga xamante ni ñoo yoroon wàllum enseignement supérieur, comme ni mu amee woon ci ministère bi nga xam ne mooy wàllum santé, comme ni mu amee woon ci yenn secteurs yi ak yenn secteurs yi ak yenn secteurs yi. Scandale boobu la ñu daal di retrouver waat, mu daal di am ci li nga xamante ni rek mooy ministère boobee nga xamante ni moo yoroon wàllum jeunesse, di Mame Mbaye Niang moom mi nga xam ne moom lañ ko dénkoon. Donc loolu nag, Oumou Khayri, fi ñu toll nii, ña nga wax pôle judiciaire financier, tudd nga ko léegi. Ñu jox leen délai 60 jours pour ñu mën a leeral lu ni mel, pour ñu mën a xool, ñu situer les responsabilités. Comme dañu toogoon nag am koo xamante ni, Oumou Khayri, dañ ko caa tuumaaloon, ba yoon ak yoonal am ca biir, ba yenn position yi daal di ca jug, ba ñenn ñi daal di ca ñàkk seen bakkan. Donc bu ñu indiwaatee dossier bi, day nekk loo xamante ni tey lu ñëpp weddi woon la. Donc ak régime bi dañ koy daal di leeral. Nag ku wax li nga xamante ni tey jii nii mooy dossier bu Prodac bi, di nga ci tudd Locafrique bu Bamba, di nga ci tudd it xaalis bu takku bi nga xamante ne ñu ngi ko ci tudd, muy 29 milliards yi. Waaye aussi di nga ci tudd ay naar yi nga xamante ni daanaka ñoom maanaam wàllum koppar geek wàllum financement beeg ci seeni loxo. Daal la transaction bi ci la doon jaar ak entreprise boobee nga xamante ni mu ngi tudd Tida. Donc bu ñu jëlaatee li nga xamante ni mooy liggéey bi yëpp, daal di ko jox ki nga xam ne mooy Abdoulaye Dramé, nekk expert ci wàllum comptabilité. Donc loolu day nekk loo xamante ni umbul lu ñu war a mën a leeralaatal la. Parce que dossier bi li mu undu dafa bari, wax naa la ko sànq.
Bari na lool.
Nee naa la dossier bi ay procureur jël lañ ci ay position. Une première dans l'histoire du Sénégal, ñu gis ab dossier boo xamante ne nit ak nit a ko sekk, procureur di ci addu. Oumou Khayri, ku andi preuve ñu ni la recel de document nga def. Nit ñi di ci am ñoo xam ne ñu ngi ciy profité wu di defar seen image, waaye am na ci ñoo xamante ni ñu ngi ciy profité wu di yàq image yu jàmbur. Oumou Khayri, Conseil constitutionnel encore jël ci dernier moment, maanaam dernier moment daal la yem la addu moom it ci lu ni mel. Mu waroon a nekk loo xamante ni amaana bu ko anticiper woon dina arrêté lu baree baree bari.
Oumou Khayri, dossier bi ñu waroon koo jël, wala sax Prodac bi, domaine agricole communautaire bi, ñu waroon koo jël jox ko ki nga xamante ne mooy Bouba Diagne. Parce que nag liñ naan l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, boo ko deful di nga jël loo xamante ni da nga koy jox nit parce que dalaa jege wala sa xarit la wala yaa ma neex la. Donc Oumou Khayri, ci dossier boobu, ana mbër ak bay? Ñu jël ay mbër def loo leen ay publicité, ñu jël mbër jox ko dossier bi. Oumou Khayri, ñu jël ay journaliste, ay sociologue, jox leen dossier bi, jox leen affaire yi, jox leen grain yi, jox leen affaire yi nga xamante ne moom la ñu war a jox jeunesse bi. Ana ki journaliste ak ki bay? Ana ki mbër ak ki bay?
Journaliste de
maanaam daal kon boobaa daal dañoo jëloon mbir mi, xool ka ma neex, nam ma neexee ak fam ma neexee, ma jël ko jox ko ko.
Yaa ma neex.
Ñii remplir seeni poche ak i graine, ñii remplir seeni sër ak i graine, ñii remplir seeni mbaxana ak i graine. Kenn ku ci nekk jël jaay, joxe, jox ña la saf. Ñii naan versé naa ci entreprise bi, ñii naan versé naa ci entreprise bee. Te daal nii nga xamante ni ñoom la ñu tegagul loxo fi ñu toll nii, ñu toll ci ñaari nit. La ñu xamle mooy ci ministère boobu la ñu nekkoon, mooy ministère de la Jeunesse, te boobu Mame Mbaye Niang moo ko yoroon, te ñoom nee na moo leen digal lu ni mel. Léegi nag comme que ñoom ñaar nee nañ Mame Mbaye Niang moo leen digal lu ni mel, ñu ni dossier bi yóbbu nañ ko parquet financier, pôle judiciaire financière. Ñu ni dénk nañu dossier bi Abdoulaye Dramé. Fii ak 60 jours daañu xam kon Oumou Khayri dossier bi la cay wundu lépp, maanaam mun nañ ko xool fii ak 60 jours.
Nekk ci biir yëpp.
Li nekk ci biir. Mais Oumou Khayri, régime bi fi nekkoon, lii rek dafa doy pour ñu toppee leen haute trahison.
Ñu toppee leen haute trahison.
Waaw, lii kese dafa doy. Le pourquoi?
Le pourquoi?
Parce que dañu jëloon lii pour la jeunesse sénégalaise. Tey est-ce que ñi jël gaal yi dem ndax ñàkk espoir, ñi jël gaal yi dem ndax ñàkk espoir ci seen réew, ni ñun dootuñu tekkee ci suñu réew, wala ñun suñu réew amul liggéey, wala suñu réew mënuñoo satisfaire, ndax ñooñu noonu dem ñëpp ba ñàkk ci seen bakkan yooyu, bakkan duñ ko jël gàll ko ci dossier bi? Parce que amaana lii nekk projet bu ñu waroon a jagleel jeunesse bi, jeunesse bi war cee gis seen bopp, ñay bayi bayi, ñay rooti rooti, ñay arrosé arrosé, bu ñu paree ñay récolté récolté, ña cay bénéficié wu bénéficié wu ci. Nga jël lépp teg ko ci caaxaan. Jeunesse bi boobaa ña ngay désespéré di jël gaale di dem, am ci ñoo xamante ne ba léegi amuñu liggéey, te amaana ci lii la taxoon ñu jox la ko, ñoom ca lañ bokk. Léegi loolu dafa doy ñu tuddee ñu toppee la haute trahison.
Doy na waar.
Oumou Khayri, dossier bi tax am ñu ci ñàkk seen bakkan, bien sûr, ci ay manifestation, parce que dañu jàpp ni lii dañ koo àtte te teguñu ko ci yoon. Oumou Khayri, lii doyul rek ñu woo ci Mame Mbaye Niang.
Lan la lañ ci war a def?
Ankay, justice bi ko àtte woon, justice bi tegoon ni Ousmane Sonko yow lañ amaan 200 millions. Justice boobu noonu am nañ ci part de responsabilité, dañ leen cee war a topp. Justice bi fi nekkoon àtte woon dossier bii, te nit ñu yor document yi, soo ko génnee ñu ne recel de document nga def. Oumou Khayri, dañ leen cee war a woo, parce que dossier bii dafa rey ay bakkan, dafa am ñu ci dee, dafa am ñu ci génn jàpp ni lii du ak du yelleef te du yoon, ñu génn ci di ci xeex, ñu rey leen ci. Waaye dossier bi dafa am as gor goo xamante ni moom lañ ca tuumalaan, ni ko setoo, ni ko yow mi nga xamante ni yaay Ousmane Sonko, yow mi nga def, yow yaa am fit, yow yaay yow li nga xamante ni tey lu kenn sañ te wax, yow yaay taxaw wax ko. Ñu minimiser ko, pamtee ko. Ci dossier bi la ñu tojee oto Ousmane Sonko. Ci dossier bii la ñu naroon a jaalale Ousmane Sonko ci ay tunnel. Kenn xamul nag ana lan lañ ko doon doyee, lan moo tax ñu ni na jaar foofu. Ci dossier bii la amee, buñ ko fàtte. Mais ci dossier bii moo teree dem Ousmane Sonko ci élection présidentielle. Donc dossier bi nekkul loo xam ne dañ koy banaliser lu ndaw. Oumou Khayri, ñun defuñu ay nit lañ. Waa ana borom dossier bi?
Ma nga Maroc.
Ka jàppoon ni moom moo am dëgg, ka jàppoon ni moom rapport amul, kooku noonu fu mu ne?
Génn na Sénégal.
Ñun de jàpp nañu ni ka waxoon ni rapport am na, mu ngi ci biir réew mi di dëgëral réew mi. Waaye ka nga xamante ne dafa jàpp ni rapport amul, daw na de, kenn gisu ko. Waaw, moom da dul ñëwam.
Ah, xanaa dina ñëw buñ
Fi ñu toll nii, ndax fitam war naa toogati, ndax ñaar ñii ñu téye nii nee nañ li ñu def ci ministère am lañ ko defee te moo leen ko sant.
Muy Mamina Daffé ak Ibrahima Dramé.
Ibrahima Cissé.
Dramé wala Cissé?
Ibrahima Cissé la mu xayri. Abdoulaye Dramé lañ jox dossier bi, ni ko fii ak 60 jours nga xaymaal ñu lan moo nekk ci biir dossier bi. Umul.
Loolu lépp nekk ay faits yoo xamante ni fii la ñu fekk. Lu bëri xew ci biir dossier bi, ñu bëri ñàkk ci seen bakkan. Ñam na ci ñoo xamante ne ci la ñu dogoo. Waaye Oumou Khayri, ana procureur yi jëloon position? Ana ña doon àtte dossier bi, ña jëloon position? Ana naafeq yi nga xamante ni xamoon nañu ni lii lu am la, scandale la, comme nu mu amee ci yeneen secteurs yi, ñu xam ni scandale am na, ñu taxaw rangé wu di faral Mame Mbaye Niang ni ko scandale amul? Ana président bi fi nekkoon, jëloon ay poste de responsabilité jox ko ay ministre am, ñu cay tudd scandale, mu waroon ko régler une bonne fois pour toutes, mu croiser ci ay bras? Ana président boobu? Ñoom ñëpp am nañ ci part de responsabilité, quoi qu'on puisse dire. Donc nag bu ñu xëyee un beau jour, ñu ne ñu dossier bi fi ñu toll nii ma nga ca parquet financier, pôle judiciaire financier. En tout cas ñun dañuy rassurer waat, parce que man mi témoin oculaire laa ci lu ni mel. Maa ngi woon ca terrain ba. Mame Mbaye Niang, chaque jour ma tiiñal la ni la man maa la joxoon sama micro Allô Sénégal, nga taxaw ak sa bolok bu weex daal ni rapport amul, rapport musul am, Ousmane Sonko recel de document la def, amul benn document, amul lenn loo xamante ne da koy firndeel ni lii lu am la. Te pourtant boobu Ousmane Sonko yor na ay document am de. Ousmane Sonko boobu yor na ay preuve am yu palpable. Mais bu boobaa dañ naan kan moo ko jox document yi? Kan moo ko xamal lu ni mel? Ousmane Sonko jàdde, bàyyi ñu saaga ko, bàyyi ñu traité ko de tous les noms, bàyyi ko, bàyyi ñu mu bañ a bokk élection, mu ànd ak gëm-gëmam, ànd ak gëm yàllaam, xam ni bisa ngi si bis yi. Kooko wax nag mu foog ni bisub tabaski la. Bisa ngi si bis yi, daañu leeralaat dossier bu ni mel. Te amoon na ci gëm-gëm ak yaqin. Loolu moo ñëw tey. Lii tey gàccey Mame Mbaye Niang la. Ñu yóbbuwaat dossier bi ci pôle judiciaire financier, ni ko sa kàcc ya nga doon kàcc fële ca tribunal bu Dakar, di wax naan di fëgg sa dënn ni rapport amul, rapport baa ngi nii ci kaw taabal bi. Ñu fas yéene koo saytu nag, xool yow lan nga ci am ak lan nga ci amul, ban position nga ci taxawee ak ñii nga àndal, ñii nga xamante ni fi ñu toll ni dugal nañu la ba nga ni rub, ba nga mel ni rub ba ñii taxaw nii ak yow, ban position nga ci am? Umu Xayri, ku dul fàtteelu ko suba lu la neex defal, parce que foogoon nañu ni lii yëpp duñ ca yegsi. Foogoon nañu ni régime Macky Sall trône la, royaume la, dondante li naan saaneex naan c'est le dondante de maam. Dañuy foog ni régime Macky Sall c'est le dondante de maam, dañ fiy toog maam ba sët. Boobu xamuñu ni Yàlla am na. Ba ñuy fat doomu bakkanu doomu jàmbur yi ci dossier bii, xamuñu woon ni Yàlla am na. Ba jeunesse bi di génn di xeex li leen metti ci dossier bii, xamuñu woon ni Yàlla am na. Man maa ngi doog a gis dossier boo xamante ni procureur da ciy addu ba di ci jël position. Maa ngi koy doog a gis ci dossier bii laa ko gisee woon. Maa ngi doog a gis um xayla bu la neexee bu ñu lay àtte nga ni demoo yónni say avocat. Waaye ñun la par la force di nga ñëw, luñ la bëggaloon yow. Fii laa mës a gisee ci dossier bii ñuy àtte ñaari nit, ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw ba ñu war a ñibbi, ñu bàyyi kenn ka nga xamante ni ci gouvernement Macky Sall la bokkoon, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Keneen ka nga xamante ni jàpp nañu ni kii danger public la, parce que boobu ñu ngi jàpp ni Ousmane Sonko danger public la, ñu jël ko barricade ko, toj otoom, jël ko dugal ko ci ay oto bip, jaarale rek moom yoonu tunnel ba kenn xamul lan lañ ko defi woon. Waaye nag boobu ba amul woon présence jeunesse bi, encore une fois dañ ko sàkkal pexe comme ni ñu ko defee ci angle yépp jàllul. Parce que lan? Jeunesse bi dafa éveillé wu woon, jeunesse bi dañoo conscientiser seen bopp, dañoo taxawoon xam li xewoon ci réew mi ak Macky Sall naka la bëgg a doxalee woon réew mi. Jeunesse bi taxaw jàppale ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, épaulé ko. Bu taxawee ci gauche am, bu gëstoo gis leen. Bu taxawee ci droite am, bu gëstoo gis leen. Bu taxawee ci jaww ji, bu gëstoo gis leen. Jeunesse bi épaulé ko ba tax tey jii nii lii nga xamante ni moom la ñu bëggoon a manigancé antuwul. Antuwul benn yoon. Umu Xayri, fierté la lii ñu dellu si waat, andiwaat ko. Ña ca doon wax, ña ca doon prendre position di ay kilifa wala ñu nekk ci ay poste yoo xamante ni Macky Sall moo leen ko jox, wala ñu nekk ci gouvernement Macky Sall, wala ñu bañ ñu wàcce leen ci seeni poste, ñooñu noonu, ndax tey daañu taxawaat, ndax tey daañu taxawaat ni rapport musul am te du musa am? Ndax dinañ leen ci déggaat? Ndax procureur bi doon fëgg dënnam def conférence de presse di prendre position, ndax tey bu ñu ko dékkaatee micro dina wax ni rapport am na wala rapport amul?
Ndax tey ñi nga xamante ne tey ñoo ca fare woon ak Mame Mbaye Niang, parce que moo nekk ci pouvoir bi, ndax ñoom tey dinañ taxawaat assumer waat seen ay responsabilité gannaaw ba ñii luubalee lu toll ci 1 milliard 313 millions yoo xamante ni dañu ni versé nañ ko ci entreprise Tida, alors que ba ñu demee def vérification yi, loolu amul. Gannaaw ba ñu jëlee ay mbër, parce que loolu bu ko kenn fàttewul, jox leen projet bi. Gannaaw ba ñu jëlee ay journaliste, jox leen projet bi. Gannaaw ba ñu jëlee ay sociologue, jox leen projet bi. Mu nekk ay tappale yoo xamante ni Sénégalais yi souffrir nañ ci. Ña doon jaay jaayatuñu. Am na ñoo xamante ni bay jour au jour le jour la ñuy dundee, tax dematuñu su seeni place dem jaayi, parce que lan? Violence bi ñu nemmeeku woon ci biir Sénégal, te dara andiw ko woon lu dul ay tappalekat ak ay acteur wala ay actrices yoo xamante ni dañ leen a joué loo ay film. Mu lii mënuñu koo fàtte de. Mame Mbaye, ba nga taxawee sol sa yére bu weex ba, di fëgg sa dënn, di saaga Ousmane Sonko, nan ko rapport amul. Ah, tey rapport baa ngi nii ci kaw table bi de. Fii nag ak 60 jours mun nañoo xaar mandat d'arrêt international ki nga xam ne mooy Mame Mbaye Niang. Kon mu ñëw nag leeral, parce que lu dul njaag moom mooy njaag, ndax moom moo yoroon ministère boobu. Ñii nii nga xamante ne jot nañ leen a teg loxo, ci moom la ñu wekk woon. Kon nag um xayri, ah, fii ak 60 jours soriwul daanaka daal, fii ak 2 weer. Mame Mbaye Niang, lu mu dégg maa ko wax.
Lu mu dégg yàgg ko wax.
Lu mu dégg man.
Ñu rappelé rek internet yu Allô Sénégal, ki nga xam ne moo nekk Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé, ñoom ñaar ñoo ñoon doon nekkoon ay collaborateurs. Mamina Daffé nekkoon li nga xam ne moo nekk la coordinatrice de Prodac, Ibrahima Cissé nekkoon ci entreprise bi nga xam ne foofu lañ versé les 1,3 milliards et quelques. Donc mu nekk xaalis boo xam ne en tout cas kenn mënu ko justifier. Ci loolee nag ñu jël ab expert ci wàllum comptabilité di Abdoulaye Dramé ngir rek mu gën a andi ay leeral ci li ni mel. Comme ni ko Adja As waxee rek, 60 jours, maanaam 2 weer képp lañ daal di joxe. Mu nekk ab app boo xam ne képp ku laale ci dossier bi, képp ku takk ci dossier bi te mu nekk wàllum nju njaaj rek, dinañ ko daal di fësal. Ci loolee it, Ndeye Astou, ñu àddu jëm ci la nga xam ne moo nekk la conférence de presse de Barthélémy Toye Dias. Démb nag gis nañ li nga xam ne moo nekk.